Itam lu ñuy tuddee cabinet spécial pour le guide de la révolution pacifique, composé de 313 membres. Waaw, fi ñu toll yooyu mooy waaj a xew. Di ko diriger loo Samba Kara Ndiaye Pesca. Bu ko defee, bu ñu demee bi ci kanam tuuti, la ma waxoon ca gannaaw, la ma waxoon Idrissa Seck ni ko jamono ngi ñëw ca kanam, spirituel ak temporel. Bu dee téléviseur ak magnétoscope, ñaari télécommande yëpp doomu Cees a ko yor. Loolu laa ko mos a wax ba temporel bi mu jiñoon ko boppam. Jamono yi weesu luy toll ci 2 weer, ma ne nag ñaari télécommande yëpp dama koy far téyel sama bopp. Loolu laa wax. Moo tax le 11 novembre bii di ñëw te waa Asabul Janna war ko organiser journée nationale à Thiès, te ngeen ko war ko waajal yéen ñëpp. Waa Asabul Janna yi 12 000 membres lañu, yoo xamante ni bi ay professeurs ak ay enseignants ak ay étudiants, yoo xamante ni bi ku ci gën a néew diplôme am nga bac. Étudiants yi ñoo ko séq à travers le pays, fu nekk am nañ fay cellule. Ñoom ñu ne woon man lañ bëgg ma doon seen jëwriñ, ma leen tuddee Asabul Janna. Ma yebal leen ci sëñ Muntaqa, ñu dem fa wax ko ko, mu ànd ci ak ñoom, rafetlu ko. Ñooy organiser ren retour ku tedd kii exil le 11 novembre à Thiès. Waaw, incha Allah ñëpp war koo teewe, mu war a nekk journée nationale. Buñ ci jógee nag ba administration bii may taxaw lu taxaw ba ni ñu ko war a organiser, ñu organiser ko ni. Bu ko defee, la ca kanam mooy proposer ñi fi nekk di jiite nguur gi idéologie bu bees tàq boo xam ne référence yi Matlabul Fawzeyni lay doon. Waaw, bu ko defee li ñuy tuddee socialisme mbaa libéralisme mbaa communisme et cetera, idéologie yooyu ñu delloo leen ko. Xam ne am nan boo xamante ni bii da nga ciy defaru àdduna, defaru ci àllaaxira. Ndax borom moo ne: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafsahun, fa man arada alxayra fi kilta yi daare ni fal yalus bii. Loolu waxi ko tedd ki. Ku mel noonu nag duñ ko am ba noppi te mu waxoon ñu bu yàgg ni xadd fakka kabala xadd fadd la fa durru wala wa nafu jaay. Ba mu ko waxee dafa yàgg, ba mu ko waxee dafa yàgg.